Démb ca conseil des ministres, Ousmane Sonko ak mi jiite jëwriñ ji, président jël na fa ay dogal. Assane, dàq na fa ay nit. Tuddal naa la ci léegi Diouf Sarr, borom liiri ca Tiwaawan, Abdou Karim Sall, borom Kéwale, bari nañu nag. Waaye ci biir loolu fësal nañ fa nomination wu Ngagne Demba Touré.
Waaw, ñoom de dañ leen a teggi rek comme ça. Dañoo àndoon ak président Macky Sall. Président Macky Sall, askan wi teggi nañ ko. Ñam àndaloon it, Ousmane Sonko bi ñëwee mu teggi leen, teg ñi nga xamante ni moom moo am yaakaar ni mën nañ. Wala moo am maanaam ñoom la bëgg a liggéeyandool, mu ni teggi ñii daal di teg ñee. Kon loolu lu am solo la loo xamante ni ñoom sax doon nañ ko xaar.
Ñen ci?
Ndax ñoom ñooñu bi ñu déggee ñu ne gagné nañ, ñoom ñëpp defar nañ seeni bagage, defaru di xaar seen bis ñëw ñu joxe, ndax xam nañ ni liggéeyuñu ak moom. Bokkuñu gis-gis, bokkuñu ñu doxe, bokkuñu ni ñuy waxee. Waaw, kon ñoom préparé woon nañ ba jekk, ñëpp préparé nañ ba jekk tout. Amul kenn ku bokkoon ci gouvernement bi yoroon poste te doon poste boo
Mais gouvernement mën naa daanu, ñii ñëw soxla kenn ci gouvernement bi.
Waaw, bu soxlaa boobaa dañ koy waxtaane waat.
Mais doo prononcé.
Non, il faut que ñu waxtaane waat ko, wala ñu ñëw ba egsi ni ah, yow kat poste bi gis nañ ni président Macky Sall la ko jox, yaa ngi si liggéey liggéey bu am solo, laaj ko ay quelques questions, xool ay mbiram ni ko continuer, te loolu fooguma ko. Waaw, kon nag nuñ ko defee daal noonu baax na. Mooy remplacement yi ak ban.
Waaw, Ngagne Demba Touré nommé nañ ko DG, def nañ ko DG mi.
Mooy li nga xamante ni mi ngi nekk si suuf si. Lu dul pétrole.
Waaw.
Moom moo ko yore. Li nekk si suuf si.
Waaw. Moo waaw, moo kii sorewuñu naka sa waa ji ca Thiès, Modou.
Birame Souleye.
Birame Souleye, waaw.
Waaw, Birame Souleye moom moo yore wàllu
Sorewuñu ay bagages.
Mais kii bi xam naa si mbirum.
Birame Souleye mooy kilifa ko quoi. Waaw, maanaam ab bànqaas la ci biir ministre kii am.
Mooy or beeg.
Birame Souleye mooy ministre des mines et de l'industrie.
Mais moom DG la fa quoi.
DG mooy jëm si or beeg. Or beeg weñ yeeg. Ah waaw, li jëm si yooyu yëpp si suuf ba mu des pétrole. Moom mooy DG bi. Am na solo, man am naa expérience si yenn yi daal ku ma si soxla.
Yenn
Yu bari ku ma si soxla bu ma wooyee, incha Allah rabbi.
Yenn comme naka yenn?
Sama xam-xam ba ñu lu ma ko réew mi naa doon sa conseil.
Da nga am xam-xam ci or.
Yooyu yëpp.
Da nga am xam-xam ci or.
Am ma si xam-xam, mais am naa xam-xam si suuf.
Bay.
Suuf, waaw, suuf lépp rek. Waaw, liy génn si suuf lépp am naa ci xam-xam. Te xam nga ni weñ buñ ne laa suuf lay génne doo ko gëm. Weñ feer bii ñu tabaxee kii.
Ah, lu tax ba duma ko gëm?
Ah.
Tax ba Lépp ci suuf lañ ko defaree.
Ah, gëm nga loolu. Fer bi si suuf la jógee.
Fer ban? Dama ne Matière boo fi gis, ci suuf lañ ko defaree.
Fer bi poto yi. Poto yi si la jógee.
Poto yan?
Fer bi.
Waaw, dama ko maa ngi.
Dama laaj, da ngay confirmer wala doo?
Waa, déglu rek, waa xaaral. Xam nga man fan laan bi nga ñëwee, dama ne la dama laa dëggalal yow, dama laa dëgëral, dama ne la lépp loo gis, suuf moo ko produire.
Waaw, léegi fer bi
Doomu aadama yi, lépp loo gis fii ci àddina ba ci micro yi, suufa la, suufa ko defar.
Ah Micro yi kay suuf defaru ko.
Lépp.
Ni ko suuf defaree micro yi. Nu mu jógee si suuf it, wax ma. Micro yi moom suuf di suuf produire ko moom.
Waa, ñëwal.
Ah waaw, baax na. Gannaaw man kay confirmer nga ne fer beeg yëpp suuf lay jógee rek, baax na.
Waaye da nga ci am xam-xam.
Non, am naa xam-xam si luy génn si suuf laa wax. Jox ko.
D'accord, da ngay xaar ku la laaj sa xalaat ci loolu, ci ñoom, ci kilifa yi.
Waaw.
Ngagne Demba Touré, am nga ak moom ay kii pour dem fa wax waxtaan ak moom?
Non, man moom dañ may woo rek, man duma dem si bureau kenn. Ku ma si woo nag ni nag kaay, damaa soxla lii, lii la si xalaat, comme ni ko kilifa yu bari defee si réew mi, ma wax la la ma sa xalaat. Kilifa yu bari ngay dégg si réew mi dañ may woo di ma laaj seen xalaat, ma naan leen defee leen nii, defee leen nii, defee leen nii. Li nga xamante ni nag moom réew mi la soxal, man damaa toog fii wax ko ñu dégg ko, ndax ñoom ñëpp dañ may seetaan.
D'accord. Alaaji, nomination wu Ngagne Demba Touré DG bu mine, en même temps itamit am na ñu dàq ay départ yoo xam ni ñu xam lañu woon président Sall joxoon leen ab cër, ay la yéwén président daal dina leen fay jëlee.
Waaw, tout d'abord li Assane moom expliqué foofu loolu la, parce que ñooñu xamoon nañ ni seeni bis moom lu ñuy wàññi la. Léegi tey ñu daal dee dem ba defe naa ni la waroon yëpp préparé nañ ko pour xaaroon rek bés bu rafet. Dama dégg tey ñu ne Ousmane Sonko ak président Diomaye ña ngay dugal seeni nit. Waaw, looloo gën bañ a dugal say nit. Dugal say nit loolu ñoom buñ ko jël def ko maanaam genre barrage. Parce que tey jii boo seetee nit ñi dañ lay bëgg a tànnloo koo xamut. Tànn koo xam nag lu baax la, parce que njiyeen bi ñu leen di tànn dañ leen a xam. Bi ñu tànnee Ousmane Sonko, parce que daf ñoo wan boppam, wax ñu boppam.
Nañu man maay diw, tànnuñu ko ci fii la juddoo wala fële, mais mu wax ñu li mu doon liggéey ak lam fa nekkee woon, maanaam diirëb ay at mu ñuy xamal mooy kan ak ci lan la ne woon. Du dëgg. Sénégalais yi di ko xool, di ko déglu, di ko bàyyi xel, ba ña nga xam ne ñoom la jàkkaar loolu yëg ni diw mi ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy déglu. Boo sàgganul kii, sénégalais yi léegi xam nañ ko. Te nii ko sénégalais yi xamee, boo defu ndànk danañ ko voteel. Gars yi ne du fi amee, kenn du ko voteel. Ñu def seeni pexe. Ginnaaw ñoom biñ ñëwee di ñu wax nañu kii ngeen xam xamu leen ko, salafiste la, terroriste la, nitu fitna la. Yooyu yëpp ñu wax ñu ko, tuumaal ko, day def lii, maanaam yu ñaaw yu ne ñu jaarale ko ci pour li ñu xam ne ñu ne wan ñu ne ñu lii ngeen xam ci waa ji de lii du dëgg, lële mooy li nga xamante ni moom la waa ji mel. Sénégalais yi bañ leen a faale. Ñu ne waa kon léegi nañ ko téye, buñ ko téye xanaa sénégalais yi léegi dootuñu amati keneen ku ñu xam. Sénégalais yi ne ko ni nga ñu waxee sa bopp ba ñu xam la, yow mii ci sa jëmmi bopp, koo xam ni baax na, boo ñu ko waxee ñu jaam ñu voteel ko. Ousmane it génn présenté ñu ku ñuy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne kii de li ci mën a ngi ci moom te moom a gën a jub. Sénégalais yi ne ko kon ñun loolu rek la ñuy wër, daal dee daw voteeli ji ki nga xamante ni kii mooy le président Bassirou Diomaye Faye. Kon ku ñu xam moo ñu wax ku mu xam. Du dëgg. Looloo tax ñu tànn ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk président Sénégal. Lii la. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba falu, ñaale ah yéen de seeni nit rek ngeen di fal. Defe naa ni képp ku voté loon Ousmane Sonko amoo problème ci képp ku voté loon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Képp ku président, képp ku premier ministre Ousmane Sonko waxoon ne voté leen ki nga voté ko, amoo problème ci loolu.
Ci li xew.
Ñi am problème ci loolu nag mooy ñi nga xam ne ñoom ci seen jëm bopp faluñu ko, ñoo ko daan diaboliser, di leen sànni xeer, di xeex ak ñoom ci mbedd bi, di leen wax ci ñaaw. Ñooñu tey ñoo bëgg a taxaw naan seeni nit rek la ñuy tànn. Yéen a tey tànn seeni nit.
Ah oui.
Waaw, parce que sénégalais yi ci seen jëmmi bopp, comprendre nga, sénégalais yi ci seen jëmmi bopp dañoo bëgg ngeen tànn seeni nit, parce que dañoo jàpp ni dañ naan wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Yaa ngi dégg? Loolu bu ko olof di wax, dafa jàpp ni président Ousmane Sonko ba mu tànnee Bassirou Diomaye Faye daf ne liñ ci mën a ne ci moom xaritam la. Yaa ngi dégg? Bassirou Diomaye Faye ba mu jëlee poste premier ministre jox ko Ousmane Sonko, dane li ci mën a ngi ci kii, mu jox ko ko. Donc bu ñuy séddale seeni poste, nañ ko séddalee noonu, saat ñu jub te baax. Comprendre nga? Ñu jël leen dénk leen li nga xamante ni bi mooy poste yi ñu leen dénk. Loolu nag ku mu neexul, yéenay minorité ci réew mi, dem leen opposé wu, di ngeen sonn lool. Yoon wi nar naa gudd te métti te tàng.
Ah bon?
Waaw.
Lu koy méttil?
Te nag ah. yoon Non, ci ñoom lay métti, ñi nga xam ni ñooy nouveau opposant yi.
Lu koy méttil? Waaw, moo tax lu koy méttil.
Yoon wi non dina métti ci ñoom, parce que li leen lii dagg seen xol mooy réussite bi nga xamante ni bi ñii sunu borom war nañ koo réussir. Loolu moo leen di naqari. Te incha Allah ci kàttanu borom bi, loolu dana am, parce que li ñu teg muy jub, jubal, jubbanti, nit ñi danañ ci ne, sénégalais yi danañ leen ci wuyu, danañ sénégalais bu nekk dina yëg ni yëf yi waroo di toog ñu ki sénégalais bu nekk dina xam ni yëf yi da nga cee am part de responsabilité, di nga xam ni lii kat yow la. Comprendre nga? Incha Allah la nga xamante ni bii tey moom la ñuy teg muy jéego yi nga xamante ni ñu ngi koy gis, sénégalais yépp ñu ngi koy gisandoo di ko rafetlu.
Waaw, démb rek kii mi ngi doon wax lu mel noonu. Kii naka Lambaay Diouf Lambaay mu ni ñii maanaam teg ci ñoom pression. Yàq say mbir la, ndax dañoo judd ci pression. Politique ci pression, jël réew mi ci pression.
Voilà.
Faalewuñ pression.
Ku mel noonu da nga koo mën a teg pression. Te nag gis nga li gën a neex mooy depuis que nit ñaa ngi wax, déggoo leen ñu wax. Xam nga ñële dañ daan gouverner di coow. Ku coow ñu coow, ku coowul ñu coow.
Wax nga dëgg de.
Ñoo doon yor coow.
Yónni ci nit ñi ci plateau yi.
Ñii nag Nekkuñu ci coow yi. Ñi ngi def li ñu war a def. Yàlla nag daf leen a may lenn, muy am na ñoo xamante ni bi nekkuñ ci yëf yi, waaye bëgg nañ projet bi yegg, ñu nekk di wax ak ñii ci réseaux sociaux yi. Mais ñay liggéey moom ña ngay liggéey.
Défense kii
Nekk leen ci liggéey.
Ñi war a yor wax ji nekk ci wax ji. Wax ji.
Maanaam li booy doon wax naan yëngalal ci suuf, ñu yëngal ci kaw.
Waaw, très bien.
Commencé gis muy wax de.
Loolu mooy li am solo.
Kan mooy wax?
Xaw ma ministre la, xaw ma mu ngi wax, maa ngi gis muy wax si xeesal yeeg saagante si internet beeg yooyu yëpp muy day dàkk.
Kan la?
Waaw, loolu lu ñu war a régler la.
Kan la?
Loolu liggéey la, bu fekkee ne poste sam la rek, loolu liggéey la. Dafa am yoo xamante ni waruñu ko seetaan.
Dafa am ko wax loolu.
Waaw.
Kan la?
Man xam ma ban ministre, xam nga ministre yi xàmmeeguma si ñu bari.
Waaw.
Mais gis naa ko ku ko wax ni yooyu yëpp incha Allah na ci jël ay matukaay.
Ah waaw.
Di xeex beeg yooyu xeesal yeeg saagante yeeg.
parce que am na am na yoo xamante ni bii am na, gis nga Assane, Réew mi, réew muy réglé noonu la ñu koy réglé étape par étape, ku ci ne la nga xam ne mooy sa cër. Di nga jékki-jékki réew mi ne cooc, nit ñu jub jubal jubban, mu jeex tàkk.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. En tout cas ñi ngi leen di félicité ñi, parce que félicité sax teel na. Ñi nga xam ne ñoom lañ tànn. Ñi ngi leen di ñaax ngir poste yañ leen dénk, nañ ca wane xarañceef te xam ni ñi soccoo ngi socc bëgg a ree, waaye bu ñu am loo xam ni moom la ñuy ree ñi nga xam ne ñooy noon yi.
Yow de li nga wax noonu moom si tànnin wi, maanaam li jaaxal ñi nga xam ne ñoo fal mooy ñi ñu fal te xamuñu leen, mais ñi bokk àndoon ak ñoom campagne moom, ku leen fal du noonu.
Waaw, ñu amuñu problème.
Mais xam nga tey jii ñi ñu fal, même boo leen xamut, maanaam xam boo xoolee seen jaar-jaar tey jii, boo ñu bu ñu la waxee tey ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax général Tine, xam nga jaar-jaaram.
Waaw.
Bu ñu la waxee ki yore agriculture ak élevage, dafa def ay preuve ci réew mi. Comprendre nga? Maanaam koo ci xool après di nga gis ni bu ñu la waxee ki nga xamante ni kii moom lañ jox justice, di nga gis boo xoolee jaar-jaaram xam ni ku ñu tànn fañ ko war a tànnee la. Ki ñu jox armée, yaa ngi dégg, boo interroger soldats yi ñu wax la jaar-jaaram, wax la ne la kii ku mérité poste bi mu nekk la. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li am solo. Loolu nag mooy li nga xamante ni bii tey luñ mën a def rek mooy ñaanal leen ngir ñu réussir. Waaw, defe naa ni loolu mooy li gën, parce que bu réussiree du ñoom la réussiral, ñun la réussiral.
D'accord.
Sénégalais yépp la ñu réussiral. Kon nañ leen ñaanal ñu réussir.
Macha Allah.
Incha Allah.
Te képp koo xamante ni kii am nga xel xalaat moo xamante ni bii Nga def ko ci ngir mu réussir.
am na njariñ.
Loolu daal mooy li nga xam ne mooy li fi nekk quoi, parce que mënuñu fee nekk ñii di opposé, ñii di kii, ñu jëm réew mi li ci fi yàqu dafa bari.
D'accord.
Bu ñu amee nag ñoo xam ne bi fal nañ leen, ñu yëg ni ñun dëgg dëgg fal nañ ñoo xam ne bi ay sénégalais lañ te intérêt yi sénégalais leen ñor. Dañu war a aar loolu te fexe loolu. Wax dëgg fa Yàlla, képp ku bëgg réew mi daal dee taxaw ne lii kat nañ ci jàpp ngir yëf yi daal dee dem.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere.